Toftalu ci 8 waxtu, yéen ngi ànd ak Solo Média. Asalaamaaleykum. Président de la République daje na ak ministre yu bees yi nga xam ne tabb nañu leen, waxtaan ak ñoom na mu bëggee ñu doxale ko, surtout ci wàllu communication. Ndiassane di dalal 142eelu édition Gàmmuk Ndiassane, des na fa fekk Adja Aminata Faye. Ousmane Sonko ma nga ca Doha wala ca Abu Dhabi, ngeen baal ma, waaye tukki bu am solo la ci li mu mën a indil Sénégal ci wàllu koom-koom, ni ki itam gën a yaatal ay banqaasam ci li nga xam ni moo di relation internationale. Kaolack, ay jafe-jafe ci wàllu ndox ak assainissement yitteel na leen bu baax, dinañ ci dellu soit ak reportage yu Fallou Silla. Lu may loolee, xibaaru sport ak yéen kay Alamine Senghor lañ ciy àndal nis kiis ñu faram fàcce ko. Salaamaaleykum. Njiitu réew bu Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye, ni ki démb daal dinay daje ak ministre yu bees yi nekk ci gouvernement bi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko jiite, donte nekkul Sénégal actuellement. Wax na leen la mu bëgg mooy ñu jël seen ay responsabilités ngir mën a respecter seen ay engagement, te it nag bu ñu noppee, bu ñu koy becc ci kanamu askan wi, mu doon li ñuy wax communication maîtrisée ngir askan wi gën a mën a comprendre bu baax, te ñu xam ni itam doon ministre secrétaire d'État.
Sët Cheikh Bou Kounta mi nga xam ni moo sanc Ndiassane. Ci wàllum liggéeyam, Cheikh Bou Sidi Mokhtar Kounta jàll na fële ca ASECNA, waaye fàttewul benn yoon jàngale maamam ak i santaaneem. Tey ba nga xamee ni taw na ca jal bi, moom mi ngi def kéem kàttanam ngir sàmm noona maamam ak i jàngaleem. Moom Cheikh Bou Sidi Mokhtar Kounta mi nga xam ni moo fi toogal Cheikh Bou Kounta, moom dafay toogee wet yu bari, lu ci mel ni sàmm ay noona maamam, di taxaw ci yaakaaru taalibe yi ak di waxtaan ak moom. Ba tax na kàddoom googee nekk na loo xam ne ñëpp dañ koy xaar, lu ci mel ni taalibe yi ba ci ñi nga xam ni ñoo fare ci wàllangum politique bi. Ba tax na ñu jàpp ni Njaasaan doon na ab béréb bu sell boo xam ni dañuy yëngu ci wàllum juboole ak i waxtaan ak rattaxal diggante kërum diine yi ak Sénégal gi yëpp. Moom Cheikh Bou Sidi Mokhtar, ay atam yu ñor terewu ko benn yoon woye liggéeyu maamam mi nga xam ni moo sanc Njaasaan. Njaasaan boobee nekk ab dëkku diine bi nga xam ni ki ko sanc mooy Cheikh Bou Kounta ca atuma 1883, ñu ràññee ko ci at bu jot gàmmu bu muy amal. Loolee ñuy taxawal niki tey tax na ay nit jóge fu nekk ci biir Sénégal ak ci réew yu ko wër, ci mel ni Mali, Mauritanie ba ci Niger, ñëw fii ci biir Njaasaan ngir ñaan, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jàng alxuraan ngir gën a sàmm xar kanamu Njaasaan tarixa xaadiriya.
Ñu ngi lay jaajëfal, Adja Aminata Faye, suñu correspondante foofee ca diwaanu Thiès, teewal ñu ca Ndiassane. Ousmane Sonko ma nga ca Abu Dhabi, njiital gouvernement bu Sénégal. Tukki ba mu dem foofee, luñ ci mën a jàngat am ko itam ni yaakaar ngir jëriñ ci Sénégal? Question la bu Samba Ardo Ba posé ci économiste bi di imam Cheikh Waly Seck. La mu xamle mooy pays arabe yi actuellement, am partenariat ak ñoom lu am solo la, surtout ci wàllu énergie, mine, technologie ak yeneen ci ay pàcc yu wuute ci wàllu koom-koom. Ñu teewlu imam Cheikh Waly Seck.
Nit ñi nañu xam ni Ousmane Sonko ak Diomaye, Yàlla leen gàll responsabilité, président de la République, premier ministre. Dafa nekk ñoo xam ni ay fonctionnaire la ñu woon, doon liggéey ci lempo, tukki te luñ ko woon, barewuñu luñu tukki. Ñu jóge foofu nekk ci opposition bi, daj lu nekk, ñu dugal leen ci kaso bi, ñu yàgg ci. Bi ñu génnee, ñu jox leen nguur. Nguur gi nag, boo ko jëlee, am lu la war foog ña nga xam ni ñooy partenaire Sénégal, nga xuus dem wax ak ñoom. Boo demee donc, boo waxtaan ak FMI ba ñoom, nga commencé normaliser sa relation ak ñoom, mën nañ ubbi buntu pour nga dem ci partenaire yëpp. Naa ni loolu moo tax ni ñu commencé jël seen bâton de pèlerin pour commencer di beesalaat yenn yi nga xam dañ koy renégocier, ñu renégocier que mën a jublu donc ci liggéey bi. Dafa naan donc déplacement bu am solo la. Dubaï port dañ leen soxla pour port de Ndayane ak yeneen technologie yu bees yi nga xam ne donc ñi ngi koy jëfandikoo foofu pour ñu mën a aussi di pro ñi projeté wu donc métropole 2050, ñu mën a bénéficier ci seen technologie yooyu pour mën a am avance boobu.
Muy précision yu am solo yu bàyyeekoo ci imam Cheikh Waly Seck. Joxe na itam xalaatam ci politique actuelle bi am ci France ak démission Bayrou, njiital gouvernement ba fa nekkoon. Économiste bi joxe na yeneen xalaat itam ci gouvernement beneen bu bees bi taxaw foofee ak relation France ak Afrique de l'Ouest. Ñu teewlu ba tey imam Waly Seck.
France mënu ko zappé, bu ko reporté aussi, tôt ou tard dana fa dem. Parce que France dañ leen soxla. Italie, suñu coopération ak France Moo ëpp doole foofu suñ ko préfet Italie. Léegi terme bi ñuy wax donc zappé, man jëlee ma ko noonu parce que xëy na amoon na ay information wa ay flair yoo xam ne gouvernement Bayrou bi du dem. Waaw, Bayrou ngi nii donc daanu na, remplacé nañ ko. Tey bu fekkoon ni tey moom jóge na fa ñëw fii tey, du am benn interlocuteur puisque gouvernement bees taxawul, Bayrou ngi dem yoonam. Séminaire intergouvernemental boobu, ñoom ministre de l'intérieur rencontre ministre de l'intérieur France. Bu fekkee ni donc dañuy changer yenn ministres yi fii yu war a rencontrer ministres yi fële, foog ñu xaar au moins ba gouvernement bi bees yi taxaw pour ñu mën a daje, mën a dawal. Bu fekkoon dafa demoon France tey, mënoon na bañ am interlocuteur te puisque taluñu ko.
Mu nekk imam Wally Seck doon jàngat tukki Ousmane Sonko ca Abu Dhabi abi ak itam tukki bi ñu ko doon annoncé ca France. Li ma ta fàttali mooy démb, comme ni ñu ko jàngate ci xibaaru bëccëg gi ak sociologue bi di Ali Khoudia Diaw, mooy du benn yoon bu dañu dégg officiellement ñu annoncé voyage Ousmane Sonko ba teg planning wala agenda comme ni ñu ko defee woon ca Chine, Turquie ak fi nga xam mooy Émirats arabes unis. Waaye ab invitation ci lañ sukkandiku jàpp ni war na faa dem. Waaye ba muy annoncé moom demam Ousmane Sonko ca Milan la. Muy lu bëri luy faral di am. Démb àndoon nañ ci ak gëstu bu yaatu ak Birama Mangara ci tey fi manipulation toll ci biir communication. Makayoba benn dëkk la bu nekk ca région bu Kaffrine. Bi 15 heures jotee, askano dañoo jékki-jékki dëkk ba fees dell ak ay yamb, xaw tuuti ñu dee. 17 nit, yamb yi màtt nañu leen màtt yu jéggi dayoo. Am na ci juróom yoo xamante ni bi seen màtt màtt xaw naa metti lool. Sapeur def nañ ci ay intervention, dëkkandoo yi ñëw dimbali leen. Waaye saa si ñu ngi continuer tiit ndax nee nañu yamb yi deewaguñu, tuxaguñu te jeexaguñu. Saa su ne mën nañu leen a songaat. Kaolack am nañu jafe-jafe ci wàllu hydraulique ak assainissement. Fexe xeex ak loolee nag yitteel na bu baax maire ba tax mu teg ci ay programme. Serigne Mboup, ñu teewlu ko ci micro Fallou Sylla.
Di féliciter cadre bi ak International Budget mu nekk seen partnership. Kaolack ak dëkk yi ngeen ko xam yépp ci àdduna bi wala ci Sénégal, loo moo yor lépp. Moo tax ñuy lekk, ndax su amul duñ bay. Moom la ñuy naan, moo ñuy dundal, moo ñuy indi suñ hygiène. Ndox mooy li nga xam ne nii moo man en même temps transformé wu tamit nekk danger, menace ci ñun. Su débordé day envahir ñu suñ maison. Dégg nga, kon yéen a jiitu ci leeral nit ñi ci dëgg, parce que tamit c'est bien de s'informer que Kaolack a ngi taa, Touba ngi taa, mais soo wutuwul yaa ngi, su fekkee du général, yaa ngi yàq ko fa bëggoon a ñëw, koo xam ne nii bëggoon na fa def si dara, wala bëggoon na fa sax dépenser dara, wala bëggoon na amal dëkk bi dara. Ñu ne Kaolack inondé na, demaguma, te mën naa am ay partie moo inondé. Kon ni ngeen mën a informer population bi, noonu ngeen mën a informer état bi tamit mu jël ay information, parce que Sénégal am na compétence journalistique yu très professionnel suñ ko bëggee ci domaine bi ñu man. Et je pense que dañuy dem ba nga xam ne ñun ñëpp ci débat dañuy professionnel ci débat divers, mais professionnel ci ndox, ci def lépp, ba ci ñun politiciens yi dañuy dem ba nga xam ne duñ ko doon. Suñ affaire bi duggee ci technique rek, ñu dañuy laaj techniciens yi, mais bu jëlee ci ay affaire waxante rek, ku ne professionnel nga ci. Et je pense que atelier bi loolu leen di apporter.
Atelier boobee taskatu xibaar yi tënk ci kuréel participé woon ci ngir xool lan moo war a doon taxawaayu journaliste bi buy traité information ci wàllu assainissement ak lépp lu ci tënku. Loolee doon ay weccuwante xalaat ak orientation yu am solo yu taskatu xibaar yi ko teewe woon. Jàpp nañu ni innovation bu am solo la. Ñu fekk ca Saloum Fallou Sylla.
Ay taskatu xabaar yu nekk ci région bu Kaolack, Kaffrine ak Fatick daal di bénéficier wu ni ki ci àllarba ci ab renforcement de capacité jëm ci wàllum li nga xam ne moo di enjeu yi jëm ci ndox, hygiène ak assainissement, waaye rawatina tamit wàllum changement climatique. Initiative boobee ki ko amal di waa cadre de réflexion et d'action bi nga xam ne moo lëkkale journalistes yi yëngu ci wàllum hygiène, eau ak assainissement, ànd ko seen partenaire international budget partnership.
Moussa Thiam, coordonnateur di CRAGEA. Tey nag ñu amoon benn plan d'action bu ñu doon mënee di maanaam tàggat suñuy ñooñ journaliste ñii ci région yi nga xam ni mooy Kaolack ba ci jàpp Kaffrine. Ñoom tamit dañuy am jafe-jafe ci yoon. Baax na ñu tàggat journalistes yi ci nu ñu war a liggéeyee, ci tamit ñu xam gën a maîtriser problématique yi nga xam ne moo jëm ci wàllu accès eau bi ak assainissement, surtout ci wàllu gouvernance, ñu gën a xañ mooy kan ak ku nekk lu muy def, ñu gën a xam tamit ngir bu ñuy def seen liggéey ñu mën a joxe jote xibaar boo xam ne wax dëgg Yàlla du am benn gàllankoor.
Ci njeexantal gi, journaliste yooyu ne gën nañ leen a ñaax Ci défi ak solution yi nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum gestion wu ndox ak assainissement ci diwaanu Sénégal.
Li ñuy xaar ci journaliste yi ñu tàggat yi, daanaka ñoom ñu dem def liggéey bi, ndam saytu ji li jëm ci wàllu jafe-jafe lu jëm ci wàllu ndox, li jëm jafe-jafe li jëm tamit ci wàllu fu am jafe-jafe assainissement, ñu xool daal ñoom luñ ci mën wax ko ñi nga xam ne ñoo di nguur gi, fu ñu war a joyanti ñoom tamit ñu joyanti, ndaxte loolu mooy seen taxawaay. Waaye tamit journaliste bi dafa war dem tamit di taataan loolu, xam ni lii nga xam ne moo jëm ci wàllu koppar ga ñuy jël di ko def ci wàllu assainissement fii lañ ko dugal, li ñuy def tamit ci wàllu accès à l'eau fii lañ ko dugal, ngir nag askan bi tamit xam ne ñii ñoo ngi si ñoom wala nekkuñu si ñoom.
Atelier bi ni mel daal di dajale woon lu ëpp 20 ci ay taskatu xabaar. Ñu ngi ko jagleloon ab thème bu jëm ci wàllum gouvernance ak enjeu yi nga xamante ni moom la secteur eau ak assainissement daal di làmbool ci diwaanu Sénégal.
Abass Fall installé nañu ko niki démb ci bopp mairie bu Dakar. Am na lu mu teg nag, muy fexe tàggat ndaw ñi, musal leen ci liggéey mbalit, ñu utal ko soglaay, niki itam bañ indi benn parparloo ci wàllu politique ci bopp mairie bu Ndakaaru, ci teewaayu suñu ndaw Baye Ndongo Fall.
Mairie Ndakaaru amoon na xew-xew bu rëy. Ngone Mbeng nekkoon ci boppu mairie ba doon jébbal lenge yi Abbas Fall, maire bu bees bi. Nguur gi, liggéeykatu mairie yi, ndawi réew mi, askanu Ndakaaru teewoon ci xew-xew bi. Ci kàddub tàggatoo, Ngone Mbeng gërëm na bu baax maire bu yees bi, ñaanal ko mu wutu ko ci jàmm ba noppi fësal yéeneem ci gunge ko.
Yàlla subhaanahu wa taala da ko soob tey mu yëkkati tey jii caabi Ndakaaru teg ko ci loxo monsieur le maire Abbas Fall. Ñu koy ñaanal Yàlla, mission bi nga xam ne Yàlla dénk na ko, mu def ko ci jàmm, def ko ci salaam, Yàlla may ko ci ndam bu kawe suñu njort.
Ci wàllam, Abbas Fall jël na dogal yu rëy di xamle bëgg-bëggam ci joyantiwaat anam yi liggéeykat yi nekk ngir Ndakaaru mën ci gis boppam.
Liggéeykatu ville de Dakar, nekkoon naa fi premier adjoint, xam naa bu baax li ngeen nekkee, xam naa bu baax li ngeen di daj pour que liggéey bi yemb. Incha Allah, lépp loo xam ni mën naa ko bu soobee Yàlla te mu dëppoo ak yoon, dinaa ko def pour que seen condition de travail mën a gën a baax.
Ci yorinu mairie bi, wax na itam dina jiital yitte askan wi te du am benn xaajaloo wala péete ci politique.
Du ma nekk maire benn parti politique, incha Allah. Sama doxalin bi ma nar a teg, kenn du ci gis ne politique da ko rax.
Muy doxalin bu yees bu tàmbali ca Ndakaaru ci jamono bu yaakaar di wéy di am.
Baye Ndongo Fall. Ca ndaje ma, Malick Diop bu AFP, Khadim Bamba Fall bu PASTEF, ña nga fa woon, joxe nañ seen xalaat ci yaakaar gi ñu am ci kàdduy Abbas Fall. Ñu teewlu leen.
Ki nga xam ne moom la ñu fal maire muy Abass Fall, dafa am ay message yu am solo yoo xam ne wax na ko ci, surtout liggéeyal Ndakaaru yeeg yëpp, parce que loolu tamit lu am solo la ne moom maire ñëpp lay nekk, ñi nekk ci pouvoir, ñi nekk ci opposition, citoyen lambda, ñooñu ñëpp la fi nekkal pour liggéey ak conseillers municipaux yi nga xam ne ñoom la ñu nekk ñun ñi. Donc voilà, ci loolu lañ nekk. Ñu ñaan Yàlla lépp li nga xam ne sumb na ko, Yàlla def ci jàmm ak salaam.
Abass Fall, monsieur le maire, am nañ ci moom yaakaar. Mooy xam na li ko fi teg, maanaam ay volets yu bari la, waaye bi ma ciy njëkk a tibb rek te mu doy ma ci sëkk mooy xam na ni maanaam projet moo ko fi teg. Projet boobu ni nga xamee ne tey jii moom lañ koy dérouler au niveau de l'exécutif, di ko dérouler au niveau de l'Assemblée nationale, tey jii au niveau de la municipalité, particulièrement la mairie de Dakar, noonu lañ ko fi dérouler. Projet boobu nag dafa am lu ko tingoom, mooy bi président di wax ne on aura un Sénégal souverain, prospère et un Sénégal juste. Noonu lañ ko soxlaa fii ci Ndakaaru.
Xibaaru bitim réew.
Ñu doore ko ca Ghana, daal dinay accepté càkkutéefu Washington muy daal di accueillir ressortissants yi nga xam ne ay africain la ñu te dëkk Afrique de l'Ouest, ñu war leen a dàqe foofee ci États-Unis. Xam ngeen ni ay jamono sax doon nañu romandaat naan baadu Sénégal dana nangu loolee, waaye Ghana moo ko mujj nangu ngir kat ku ñu fa dàqe te nga dem fa dem bu légalul, muy xeetu Nicaragua ak yooyule, ñu daal di leen di wàcce foofee ca Ghana. Mu nekk lu doy waar loo xamante ni bi ñaawlu nañu ko lool. Ñeneen ñu ñaawlu ba ci sax Sénégal génne ay communiqué ngir dénoncer attaque bi Israël def ci kaw fi nga xam ni moo di Qatar. Qatar nekk réew bu stratégie ci wàllu diplomatie ak wàllu politique foofee ca monde arabe. Mooy li tax démb Mohamed Ben Salman génn na benn communiqué dénoncé te ñaawlu agression bu Israël. Yeneen ci ay réew mel ni ki Turquie itam ñaawlu nañu boobu la agression. Benyamin Netanyahu nag moom daal dinay annoncé ni dana gën a dàbbaliwaat ay bombardement Ndax am na 10 avion ropalaani guerre yu xamante ni bi attaqué nañu lu toll ci 15 points stratégie foofee ca Yémen. Yémen nag néewaguñu doole, ndax ka jiite seen armée ba annoncé na ni bépp sànni bu Israël def daañu ko fayu. Iran itam génn na benn communiqué démb, awale ko ci kàddu seen ministre bi yor lu jëm ci wàllu armée ba, xam le ni Israël li mu nekkee dañu ko cee bàyyi. Bu ñu defoon ni moom timbax ñu timbax la ko rek, léegi yëf yi lijjanti ko. Te it nag ñoom noppi nañu, daañu jàppale ki nga xam ni moo di waa Yémen ngir ñu fayu bépp frappe bu Israël def foofule. Li ma ta fàttaliwaat mooy dimanche bi weesu am na benn watab Israël bu taal nañu ko. Ni ki itam assisté nañu wala ñu seede ci ay xibaar yu bàyyi ko ci Al Jazeera, ay nit yoo xam ne ñu ngi continuer di dee ndax ay xiif foofee ca bande de Gaza, muy xeetu métital gi ñu nga xam ni moom la ñuy métital waa Palestine. Xeex boobu ak conséquences yi mu def sax, démb Égypte moom itam mu ngi daal di totaliser pertement bi nga xam ne am na ko ci ay revenu ci gaal yi doon traversé ci mer Rouge ak yu mel noonu la. Loolu lépp doon ay conséquences yu doy waar yu bàyyeekoo ci attaque yi Israël mi ubalee boowule tund di def, bu weesoo digganteem ak Syrie, digganteem ak Palestine, mu daal di attaqué ni ki barke démb fi di Qatar. 22 simili moo toftalu ci 8 waxtu. Yéen a ngi tatagal xibaaru suba gi ci kàllaamay Kocc Barma. Yéen a ngi ànd ak Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Sport, ñu ànd ci ak Al Amine Senghor. Al Amine, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Mansour. Sport, wàllum daw la ñu koy tàmbale. Ñoqali daal foofee ca diwaan bu Saly Portudal, ñu ngi koy waajal juróom-ñaareelu édition marathon international. Fii ci biir réew mi la ñu koy dalal ca Saly Portudal. Ñu war ko amal nag weeru février bi ñu dëgmal, muy rendez-vous international boo xamante ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum daw, daanaka ñu ci bëri ci ñoom dinañ ñëw ngir teewlu si ko. Nee nañu daal inscription yi tàmbali nañu ko en ligne. Ñu fàttali rek ne kon loolee dina doon ñi nga xamante ne ñoom ñooy daw 42 kilomètres marathon, semi marathon bi ñu daal ko def ci 21 ci kilomètre. 10 kilomètres yi dina am ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ca bëgg a inscrire. 5 kilomètre mooy course populaire ak ñi nga xamante ne moom la ñu duppee course familiale. Ñu daanaka gis ci sax ay magum jëm yoo xamante ne dañ cay daal di bokk rek ngir daal di yëngal seen yaram. Muy nag marathon international bi ñuy waajal fii ci biir réew bu Sénégal. Ñu fàttali juróom-ñaareelu édition bi la ñu war ko amal kan ca 15 ci weeru février bi ñu dëgmal ci atum 2026, foofu ca station balnéaire bu Saly Portudal. Fekk ñu ngi wax ci wàllum ndaw gi, Mansour, ñu wax ci li nga xam moom mooy coupe du monde bi bu athlétisme atum 2025 bi ñu koy tàmbale kon ajjuma wala sax gaaw gi ñu dëgmal, 13 ci weeru septembre, foofee ca Japon, ca Tokyo la ñu koy daal di amal. Coupe du monde boobee nag, jàppal ne ñeent athlète Sénégal daañ ca bokk, ci ñoom ñett garçon, ñett góor ak benn jigéen. Ci ñoom nag kii di Louis François Mendy, ñu ràññee ko lool ci wàllum ndaw ci biir réew bu Sénégal, demoon sax ci Jeux olympiques Paris 2024 bi, mu war a daw nag 110 mètres. Et Mamadou Fall Sarr it nekk athlète fii ci biir réew bu Sénégal, ci 100 mètres yi lay daal di daw. Loolu di vitesse bu metti. Moom Sali Sarr triple saut lay def, Ahmed Faye saut en longueur. Fii nag ñu jeexal lii di mercato bi ca diwaan bu Turquie, ndax ñoom desal nañu ñaari si fan, donte day ca France, ca Angleterre, ca Espagne dakkal nañu seen marché de transfert bi. Waaye ca Turquie moom, ñaari club yi di kon Trabzonspor ak ki nga xam moom mooy Besiktas, ñoom ñooy xool naka la ñuy def ngir mën a daal di jënd doomu réew Sénégal bi di Crépin Diatta, nga xam ne mu ngay wéy di def ay jéego, rawatina ak équipe nationale bu Sénégal. Muy nag dossier boo xamante ne daañu leen ko toppal ci nu mu gën a jege fii ak 2 fan yi, ñu xool ndax doomu réew Sénégal boobee di Crépin Diatta dina mën a yegg ca la nga xamante moom mooy ca Turquie. Beneen doomu réew Sénégal di Pathé Ismaïla Ciss, rakk la ci kii di Saliou Ciss, nekkoon wala bokkoon ci équipe type bi, meilleur latéral gauche Coupe d'Afrique 2022 bi nga xamante ne Sénégal moo ko jëloon. Xam ngeen ko, Pathé Ciss mu ngi ca Rayo Vallecano, nekk ci championnat bu Espagne. Ñu ngi doon wax ne dina dem ca Arabie Saoudite ak xaalis bañ ko daal di xëppoon, waaye daa mel ni moom xaalis boobee clubam dañ ko daal di dummoyu won ko ginnaaw. Moo tax Pathé Ismaïla Ciss ba léegi kon nañu xam le ne kon mu nga foofu ca Espagne, ca Rayo Vallecano, du fa génn. Doomu réew Sénégal bi nga xamante ne atam toll nañu ci 31, def nag ay jéego yu am solo ak équipe nationale bu Sénégal. Xam naa ne loolu moo tax ñu ne Kii duñu ko bàyyi mu dem ndax jéego yi nga xamante ni def na ko ci trêve internationale bi. Kon Pathé Ciss, jàppale ne du génn ca Rayo dem foofee ca Émirats wala sax ca championnat bu Arabie Saoudite, Alaaji Mansour.
Alamine, maa ngi lay jaajëfal. Ñu des àndandoo maak yow, ñu commenté ndoo, parce que suñu alaaji daa mel ni daa daw. Voilà, kon ñu ñëw ci yéene kay nis kis.
Li ci yéenekaay yi. Li ci yéenekaay yi. Li ci yéenekaay yi. Li ci yéenekaay yi.